Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey sëñ Bara dafa yéegal niveau yi. Mbokk yi, nee naa la ab sëriñ day mën a solu, ab sëriñ day mën a sañse. Kii sëtub Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke la, kii sëtub sëñ Touba la, muy borom xam-xam boo xamante ni ku jege woon maamam la, Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Muy borom xam-xam bu mën a ñaan nag. Tey daf ne ma gis naa yenn nit yoo xamante ni dégg naa ñi ngi yàq ñaan, ñi ngi sàgganee ñaan. Ne ma ñooñu ñi ngi may kalaame ak ñoom, waaye dinaa jëflante ak ñoom ci baatin. Dinaa ko laaj ñooñu ñan la. Tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Mbokk yi, borom xam-xam piir day bëri xam-xam, waaye borom xam-xam piir day mën a solo. Sëñ Bara, sañseeti nga. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Bara, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Waradallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayran wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana laahu qawiyyan azizan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin, amin ya rabbi bi jaay sidina Muhammad. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñ borom yokk leeram ci tas ñu ci barkem. Di ñaanal bu baax sëñ Muntaxa Mbacké, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Sa ndigg daaj, maa ngi nuyu mbokki Sénégal gépp, di nuyu mbokk bitim réew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di kenn ku ne maa ngi lay nuyu, di la fekk fa nga ne, di la wax asalaamaaleykum yéen ñi safoo Cheikh Bara Gaydel. Sa ndigg daaj, tey ji nuyoo bi mënul bari ci mënul yàgg. Li tax mënul bari ci mënul yàgg, dafa am loo xam ni faw ñu wax ko.
Mooy lan?
Nit ñi dama bëgg ñu xàmmee, ràññee ci yenn ñaankat yi, xam ni nit ñi doon nelaw yeewu nañ.
Dëgg la, yeewu nañ.
Nit ñi doon nelaw yeewu nañ. Buñ jàkkaarloo Sénégalais yi, nañ leen di wax luñ mën di dégg. Nañ leen di wax luñ mën di dégg. Ca bàyyi mbiri tappale yi. Tappale yi bari na lool. Waaye nag lu du dëgg mën naa yàgg, waaye dadul yegg fa mu jëm. Loolu na leer. Lu du dëgg mën naa yàgg, waaye dadul yegg fa mu jëm. Nit ki nag, lépp looy commencé, da ngay ñaan Yàlla mu yegg ci jàmm salaam. Sa Ablaat nag daan na faral di wax ni, sëñ Ablaat Mbàkke daan na faral di wax ni ku tàmbali jaaxaluma, ku yeggalee ma jaaxal. Waaye bëri na gaa yu ma gis ci lang gi nii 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 nii, waxuma la yeggale, waaye fañ jëm sax duñ ko seen sax bay egg. Ndax mbir mi dafa dëgguwut. Am mbir la ko samp bu dëgërul rek, lu ko sempi day yomb. Gis naa ci ñu baree bari ñoo xamante ni dama leen a yërëm. Xam nga tax ma yërëm leen? Nañ dem fexe wuti lu leen aar ñoom seen jëm bopp, bala ñee toog naan dañuy aar keneen.
Ay sëriñ lañ.
Ay sëriñ lan ci ñi ngi internet bi. Nañ dem fexe wuti ñoom lu leen aar bala ñoo wax ni dañuy aar nit. Dem wuti ab sëriñ buñ tarbiya ba noppi, dem sàkku ci seen ñaani waajur ca bàyyi caaxaan yi. Nañ bàyyi caaxaan yi. Gis nga, nit daa am loo xam na nga koy donn, am loo jàng, am loo gëstu, am lu Yàlla def ci yow. Wax nag bu jógee ci xol, ci xol lay dellusiwaat. Na gaa yi def attention ca dem gëstu ci waat xam-xam bi. Ku ci nekk ci loo xamante ni sa maam nekku ca woon, nga dem xool la sa maam nekkoon, nga nekk ca. Képp koo xam da nga dugg ci ñaan gi ngir tappale wala nga ni yee da nga ko yàq ak ñaan, doo ko mënu ko yàq. Lu say maam juddu fekk ko fi, sa baay juddu fekk ko fi, sa yaay juddu fekk ko fi, xale bu ndaw amagoo sa 25 ans yu mat, nga génn naan da nga yàq ak ñaan, loolu mënul ne. Da nga yàq sa bopp ngay wax. Te loolu lépp nag ñu koy def mooy ñi bëgg aw tur te mënuñu ko am. Aw tur duñ ko amee noonu. Aw tur duñ ko amee. Da ngay liggéey lu jar amu tur, wala nga def lu jar amu tur. Liggéey lu jar, liggéey nag ba amu tur moo gën def lu jar ngay amu tur. Ndax bis boo defee lu jar ngay amu tur, benn yoon lañ lay tudd, dootu ñëw tuddaat ci lañ lay tudd, du la neex, du neex say waajur. Seen dégg daal.
Sëñ Bara, ma gis ci yow tamit lu jafe loo xamante ni xëy na fa nga bokk tamit bokk na ci lim ci marqué. Ndax kuy sa maam ñu ne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, Cheikh Sidi Mokhtar, sëñ Bara, sëñ Bara, sëñ Touba. Kon ñaara dox sa diggante ak sëñ Touba. Waaye tey kan mooy sa maam ñu ne Serigne Ñaan Diop, wàllu bu mag boobu nga xamante ni ku tedd ki moo ko nanguloon ab xam-xamam. Mais bëgg naa nga ñëw ci lenn. Tey seet nekk na mbir mu doy waar, mais li ma jaaxal mooy sëñ Bara, seet da nga cee yor ay façon yu bëri yoo xamante nii des fois bu sa yaram tàngee, nit ki bu la woowee sax ca saasa mën nga koo wax li ne ci wetam. Kon seet Yàlla may na la ci.
Sëñ dégg daaj, ñu bari yow dañ lay woowee téléphone yow naan la sëñ bi dafa tàng.
Waaw.
Du mbiri tàng, damaa xëjut ci ay tappale.
Naqari deret ji moom ñu ngi koy jàpp.
Non, du mbiri tàng, damaa xëjut sëñ dégg daaj ci ay tappale, parce que samay maam, samay maamaati maam xamuñ ay tappale, dëgg la ñu xam. Dafay am ñu lay woo spécial ngir ñaan dañ lay essayer. Man kenn du ma testé. Sëñ dégg, man damay walliw sama kër gii. Képp ku fi teg sa tànk, dinaa xam lan nga fi wut bala nga maa wax soxla. Appel bu ma gis, appel ak appel bu mu mën doon, bala maa wuyu boromam dinaa xam ki lan la nar. Damaa xëjut ci ay tappale. Waruma ñu ma woo.
Yàlla dama nattoo ma juddu ci bokk ci ñaari wàlliw. Faj aajo war ma ak dimbali jaam ñi. Ma toog bañ a wàcc sama ànd ba ca sama ñoom maam toogoon. Toog foofu ngir xettali jaam ñi. Loolu moo fi bàyyi. Bu dee alal la, sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil nañu ko fi ba mu doy sëkk. Bu dee alal la, sëñ Ñaan Jóob bàyyil nañu ko ba mu doy sëkk. Ñun amatu lu ñu daw ci àddina. Mais tappale yi lay bañ nit ñi duñ ci dugal.
Waaw, surtout loolu.
Tappale yi lay bañ nit ñi woote dañ ci dugal. Kuy ñëw na nga ñëw ci Yàlla tax, ñëwaale sa jàngoro, ñëwaale sa feebar, ñëw ngir gëstu say mbir, ñu gëstu la, faj la ci sëñ Tuubaa tax, ci Yàlla tax. Nañ bàyyi caaxaan yi. Wax naa sëriñ si nag, waaye lu ci bëri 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 ci ñi jëflante kilifa yi la.
Surtout loolu.
Buñ gis ñi internet bi jàpp ne ñëpp a yam.
Déedéet.
Am na ci ñu Yàlla dénk xam-xam, am ñu Yàlla dénk baatin. Am ñoo xam xettali jaam ñi rek mooy tax a jóg. Ndax kilifa yi ñaan ñi ci ëpp laa wax. Am na ñoo xamante ni sax njëgu mbaam sax amuñu ko, man dama lay wax rek. Am na ñu ne internet bi di ñaan, njëgu mbaam sax amuñu ko, mais am na ci ñoo xamante ni boo demee seen, waxuma la seen, amuñ benn kër. Ay kër lañ am. Kooku xam nga ne war ngaa xam ne loolu alal dugal ko ci. Ba noppi yor ay employé di fay ay lu mat 40 nangam personne, di leen fay weer, jël leen di dimbali réew mi, di dimbali état bi ci côté boobu. Kon nañ xam ni dafa am ñu taxawaalu ci ñaan gi, am na ñoo xam ne dañoo jóg ngir xeetal jaam ñi. Ñi jëflanteeg nit ñi, nañ xam ni kilifa yi ñuy ñaanloo duñu ay bàyyi ma. Duñu ay noo xamante ni jëmuñ fenn. Ndax seen yaay ngi fi, seen baay ngi fi, seen nijaay ngi fi, seen i kilifa yi ñu si ko jébbalu ñi ngi fi. Kon liñ nekk bu fekkoon ay tappaleel, seen sëriñ ñoo leen njëkk woon ne leen li bàyyi leen ko. Nañ bàyyi sëriñ si ñu fontoo sëriñ bi, nañ bàyyi caaxaan yi. Kuy ñaan na nga ñaanloo ci Yàlla tax. Kuy ñëw na nga ñëw ngir sa tawat, ngir sa jàngoro. Moo xam muy looy wut amoo ko, wala tawat ju nekk ci nga bëgg mu dañ, wala loo bëgg ñu defal la ko, ca bàyyi isin gi. Képp kuy isin ab sëriñ na nga xam ne boo doon def ay milliards sa aju dafa jo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Sëñ Bara, tey nga waxoon ma wax ci moom dafa maa frappé. Da nga ne ma li lay xamal ne man damaa mën a ñaan bokk na ci jëlal nit koo xamante ni dañ koo bloqué ci wàllu këyit, ne ko yow rejeté nañ la, dootoo am këyit. Nga ne ma kooku xam nga gépp jàpp nañu du am këyit, su ñëwee ma ñaanal ko mu am këyit, waxuma laa koo xamante ni dafa dugal ay këyit.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, tey la mujj, tey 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 la ma nit woo ni ma damaa demoon déposé ji këyit. Ñu ne ma fii mënoo fi am këyit. Ki may wax mi may dégg, Italie la nekk, Milano Centrale, mi ngi may dégg.
Centralo.
Mi ngi may dégg. Nee na ma sëñ bi damaa sangoo sangari takk jaaro bi dem, waa ji ne ma fii ngay amee kayit. Ñun yoruñ xam-xamu gone. Xam-xam yi walliw lañ yor. Doon ko tërbiye ko. Ñun duñuy gone. Li fi kilifa yëpp mel lañ fi am. Kilifa yi dañ fi ami daara, ñu am fi daara. Kilifa yi am fi daayira fii ci Sénégal, ñu am fi daayira. Kilifa yi màggal, ñuy màggal, ñu am fi taalibe, ñu am fi taalibe. Dégg nga, ñun duñu gone kenn. Am nañu kilifa nag yoo xam ne si buñ ñu digalee ñu def, buñ ñu teree ñu ba. Mais li ñuy def nii, bañ ci duggee ba léegi, kilifa yooyu dañuy woo, di ñu ñaanal, di ñu encouragé, di yëkk seen alal di ñu ko jox, yëkkat seen yër di ñu ko jox ngir bëgg lii ñu xam ne lii suñu cër la, suñu wàll la, ñu gën cee góorgóorlu. Si dëgg tey sama xol neexut de.
Sëñ Bara, tey man dégg naa am na kilifa gu mag goo xamante ne ay jamono daana yëngal, bëri woon mbooloo. Ngeen mas a daje yéen ñaar, muy xëccoo ak yow fauteuil bi. Nga ne ko dinaa wàññi sa mbooloo. Ki may wax nag soriwul fa mu dëkk, soriwul Touba, ca booru Touba la. Waaye dégg naa jote woon ngeen, nga ne ko dinaa wàññi sa mbooloo. Jamono ji dégg naa buy dox moom kese mooy ànd.
Loolu dama la ciy nettali lu gën a yéeme loolu sëñ dégg daaj 2004. Sama nawle di sët sëñ Tuubaa comme man. Dañoo toog mun ñu yéen ñi seen yaay sant Mbàkke, na ngeen xam ni yéen du ngeen ay kilifa. Yàlla mi dara tëwul suñ màggal ñun. Dëkk ba mu xewee ñëpp xam nañ ko. Suñu màggal. Keroog bi ma ànd ak sama mbooloo di siyaare ji. Sama taalibe yi ma àndal, sama daayira yi. Dañoo buddi seng yi nga xam ne moom la baayam defaloon këram nga ngir bëgg dugg ci kër gi. Dañoo siyaar ba génn, man leen bu ngeen demee ngeen dem defaraat ko. Dañoo siyaar ba génn bañ demaat fañ leen dal, man leen bu ngeen demee, seng yi ngeen buddi woon ngeen defaraat ko. Loolu nag dafa am lu muy jàngale, la muy symbole nag suba laa koy nettali foofu. Ca ko ba ko doon wax loolu, baayam laa doon siyaara ji. Buddi sengi baayam ya ca moom nee na moom maa ko ëpp mbooloo. Gën koo am jom, man xam naa ne man maa ko gën a am jom. Parce que nit ñi duñ topp ginaar, du topp kuy bojj bàyyi, comme ni ñu ko waxee, dama koy taxani xaw ma. Topp kuy taxani bàyyi kuy bojj. Dégg nga? Daa am loo xam boo koy wax na rafet. Kooku dañoo daje woon ci benn mbooloo. Ma ci ak cant. Sama sécurité taxaw ni ko photo bi sëñ bi moo fi toog. Ndax yi ñaar lañ tuddee jàng yi.
Loolu lëmboon na Tuubaa de.
Dégg nga? Bi mu ñëwee ma jël kàddu, ma ne ko balaa déwén sëñ ñii di téye photo maam ñii nekkoon di xeex sama sécurité, balaa déwén ñëpp daañu ñëw jëbal si man, te bu soob Yàlla incha Allah rabbi loolu da nga ci teg si bët.
Waxuma la sécurité mais waaye ay doomam sax laa la wax. Ay doomam sax laa la wax, foo mën nekk ba jant bi soo ñu wari ma. Sëñ bi, mbir mi du ak nen. Nañ xam ne Yàllaay maye. Yàllaay maye, ku Yàlla may lim la may bu ko sàgganee. Yàlla ma teral, Yàlla ma defar, Yàlla ma sol xam-xam. Yàlla ma dugal ci diggante ñaari wàlliw, ma wàcc ngir war a faj aajo jaam ñi. Seen dégg naaj.
Sëñ Bara, dégg naa ni nga tàngee ak ni nga mënee fay ak nit. Sëñ Bara moom day fayantoo, ñëpp xam nañ ko ci yow, waaye noonu nga laabiree ci taal nit ci doomu aadama. Sëñ Bara, bëggoon naa xam booy taal nit, ana naka nga koy taalee? Parce que dañuy gis nit tamit jàppante ak Sëñ Bara, fréquenté ko tey, ñu gis suba kooku jékki-jékki yëkkatu ko ba ci artiste bu mag bi nga xamante ni bokk na ci ñi gën a siiw Sénégal. Keroog bi ko Yàlla boole ak ñëw ak yow, bi mu ñëwee Touba, da nga ne ko boo ñibbee ñëpp dañ la dégg. Kon taal nit, Yàlla may na la ci.
Kooku dañoo dajee kër Sëñ Bass Abdou Khadir. Sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké moo ne moon jëlal añ bi nga yóbbul ko Sëñ Bass Abdou Khadir. Ma egg dajee fa ak moom, sëñ Axma mu sëñ Moustapha Abdou Ciss, man damay lu may wax day leer. Sëñ Axma mu sëñ Moustapha Abdou Ciss moo ne ko fekk ñu dajee fa. Mu ne ko kay nuyu ki sëñ Sidi Mokhtar la. Ma ne ko ngoon nag ma fekk asale ma yóbbul sëñ bi. Mu ne ma moom day dem Louga, dafa war a tëgg concert. Ma ne ko kon boo ñëwee nga fekk mbërëb sàngam, ma yëkkati jaarab jox la ko, une semaine laa la may. Ku dal sa kaw dana ko yëg ca lii wàllum côté boobu moom yow lañ nga dégg si tur ca loolu. Jàpp naa ne jamono yi kenn wérantewul loolu. Dama lay wax ni la jaaro bii ku nar jëflante Cheikh Bara Gaydel doo ko takk. Ku seytaane jàpp doo ko takk. Ku gëmul ñaan doo ko takk. Xamul sa bopp doo ko takk. Ku xamul foo jëm di tël tël doo takk jaaro bi. Jaaro bi nit la Yàlla di dogal mu jëflante Cheikh Bara Gaydel mu takkal ko jaaro bi. Jaaro bi nee naa la képp koo xamante ni sangoo nga sangati takk jaaro bi, wallaahi barke Cheikh Sidi Mokhtar, boo rawut say maas ma xam ne man dootuma toogate jàkkaarloo écran. Jaaro bi li muy def ci doomu aadama ci wàllu aar nit, ma taal nit. Nit ki xam ne dafa yor entreprise, wala dañ koy xeex ci famem, wala dañ koy xeex ci bërëb liggéeykaayam, na sangoo saga takk jaaro bi, famem moo fay gën a kawe te lu ñu def boole ko ci te dootu des ginnaaw bi ilaa yawmi di abadan. Nañ demee fexee am jaaro bi. Bu ñu xool wax ji, nañ xool njariñal jaaro bi te dem ko dem wuti. Rawatina xale yi, rawatina jeunes yi doog a sos entreprise wala ñi dekk ci bërëb liggéeykaay ba ñu dàq leen, nañ fexe am jaaro bi.
Serigne Cheikh Bara Gaydel, tey am na ñoo xamante ni dañu doon wax sax duñ takk téere, duñ takk ndomba, mais tey ñu bëri biñ jëflante ak yow d'accord nañ ne ndomba su baaxee mën na lu ne.
Ndomba gi dama ko tuddee ndomba ak milliardaire.
Alal la ko tax a jóg.
Ndomba gi kenn du ko takk di torox, kenn du ko takk say mbokk di la bàyyi ginnaaw, kenn du ko takk di soxla alali kenn, ndax lépp loo xamante ni nit ñaa ngi ko moom niroom ngay am, dañ koy wut si yow, waaye doo ko wuti ci kenn. Moom ndomba gi ndomba ak milliardaire la. Ñi ko takk gud nag waxuma ak ñoom, nañ ko laaj ñi ko xas takk ba noppi, ba jëflante ko ba jëflante man ci ndomba gi ba noppi. Ndomba gi day ànd ak sangoor 3 fan nga doog ko takk. Lépp li wàllu alal ci àddina, lu nit di xëy di kër kër yi, mën nga ko am ci 2 mois, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nee naa la si ndigal lépp lu ma joxe dama ko misaal sama bopp. Kenn dox ba day man ci mbedd, kenn du ma gis ci ñàkk fayda. Dafa am loo xamante ne nag ay mbir la yu nekk ci biir lu waral loolu, ci lépp nga dox nag moom. Wax dara taxawul.
Du ma la gis ci naaj, jaaxal na ma lool. Sëñ Bara, lan moo tax nga ne ma sama taalibe jigéen du ko yab? Lan moo tax nga ne ma man Sëñ Bara sama taalibe jigéen du ko yab?
Xam nga lu tax? Ci loolu laa bëggoon a ñëw. Maanaam sama taalibe li tax jigéen du ko yab, ma sama taalibe bu jigéen tamit li tax góor du ko yab, da ngay def ci ñoom éducation. Parce que kilifa boo nekkee xale, jiite ay xale yu jigéen ak xale yu góor, del bari looy jaamu Yàlla, di jari di bari looy diglu Alxuraan, boo bañee seytaane man la ci ñoom. Ci nit boo ko bëggee yar, bëgg ko tarbiya, gis nga ma tarbiya dañ koy wax waaye da yombut. Nit ñi soo bëggee def ci ñoom li nekk ci yow, da ngay fexe bay bokk ak ñoom lu ngeen lekk, fexe ba leen fréquenté lu bari, fexeel bay diglu seeni soxla, fexe ba leen di gëmloo ni àddina ni daa war a gëm boppam. Bu dee ko góor ki nga gëmloo ko loolu, bu dee ko jigéen nga gëmloo ko loolu. Man wax naa la, man sama taalibe ñëwut a dox ci mbedd jigéen di ko cokkaas, sama taalibe bu jigéen ñëwut a dox ci mbedd góor di ko cokkaas, ndax doxin waa tax.
Ah, loolu leer na moom.
Man góor nga fréquenté ma di wax wax ju sedd rek, dama lay jëpp ci sensé. Damay bëgg nit ki lu muy def na mbir mi di bàyyi ma nekk yëfi Baay Faal, di wax wax ju dëggu ca leer. Boo ne groupe ci suuf ñu xam ne góor a sukk.
Waaye góor gi toog mel ni jigéen gi toll diggante. Arrête.
Jamono ji góor ñi daanaka ñu ci bëri yëfi jigéen rek la ñuy def, ay jàppal foofu, ay mi ngi baax, loolu góor war na ko wax.
Loolu lépp ci mag ñi la. Seen dëgg daal, bu njëkk ay xale dañ naan toog ci mbedd di football. Benn borom kër génn ne eh, bàyyi leen li ngeen def. Ñu bàyyi ko. Wala soxna borom kër ga nekk mag génn ci mbedd mi ne eh, bu fi bal bi dóorewaat. Xale yëpp dem jëfee ndigal loola. Léegi nag benn borom kër lu ci ëpp mëntuñ ko moo seen koñ. Ndax seen doomi bopp ñoo gën a dëng. Te def nañ loo xamante ni waxuma la, waaye imaamu koñ ba wala góoru koñ ba sax ñu wut a génn naan bàyyi leen ngeen def, ndax doomam moo gën a dëng. Xam nga ni bu nekk Sénégal goo xam ni góor gu sax bi jaaw mooy toog ni léng wax ba mu neex ko mu ni loolu maa waxoon léegi wedd naa loolu.
Li ma waxoon waa xet.
Xale yi dañ jàppoon looluy dëgg.
Baax na.
Góor gu taxaw yor bi jaaw, yor ay njaboot, di saaga sa moroom góor, waxuma la ay junj de, di saaga sa moroom góor. Man damaa xamul sëñ bi ban Sénégal lañ nekk. Sénégal goo xamante ni lu waay neex def ca boo noppee sol sa grand mbubb bu rëy dem toog ci kanamu sëriñ, yaa koy sa sëriñ ak koo jëbbalu. Ñi wax télé yi lu ñaaw, xale yi jëf-jëf yi bon, kenn ku ne am nga koo soog a jëbbalu.
Saa si tëddee xale jigéen na.
Ñun ak ñi jël jànq ba noppi, loolu daa ci wax. Ñi jël jànq ba noppi di tëddee jànq ci biir kër gi, nañ ko bàyyi. Nañ bàyyi loolu.
Sëñ bi nga ne.
Loolu naa ci émission spéciale.
Dafa am ñuy def loolu.
Ñi jël jànq di tëddee seen jànq ci biir, nañ xam ne jànq dañuy daan doole. Ci lu ñu am yóbbu seen waajur rek leen andi.
Kii def loolu. Suñu baar loolu garaaw na de.
Na def émission spéciale.
Li xew ci dëkk bi lépp.
Ndax loolu métti na ba ci kanam Yàlla. Te ñoon dañuy wut rek lu ñu yóbbu seen moom seen waajur.
Ay jànq.
Waaw. Am na jànq yoo xam ne sax ñoom laay wax. Ndax jànq boo xamante ni da nga naan ko man bëgguma jànq bi fanaan, mun la kon ko bàyyi ko, man fanaan laay bëgg def. Ci kër goo xamante si góor doo nga fa nekk.
Narul jàmm.
Dégg Sénégal daa jaxasoo. Yàlla na ci Yàlla def sutura rek.
Sëñ Bara, xam nga lépp. Sëñ Bara, tey bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy kattan. Néew kattan bokk na ci li nga xamante ni jàngoro la.
Biteel bii mooy biteel bi nga xamante ni day faj jabet, hémorroïde, wàllum néew kattan, ballonnement estomac. Biteel bii jabet. Boo tëdd guddi tur ndox lu bari, wala sa yaram, wala boo xiifee sa yaram di lox, wala sa bopp di métti jàpp sa jëb bi. Sëñ bi, jëlal biteel bi nga jël si ñaari kuddu ñett, xool ba xam ndox ma nga daan tur guddi mu lay yàq say nelaw da nga ko defam déet. Wàllum néew kattan moom pare nga ca moom, dootoo néewati kattan bi la yow mi dina abadan. Ballonnement, hémorroïde, ndoxu sit da koy faj.
Leer na. Ana fas ga?
Damay jégalu bu baax ndax jàmbaar ji laa war a njëkk génne.
Waaw, wallaay ndeysaan, fas gii de sëy rek ko tax a jóg.
Waaw.
Sëy rek ba dee.
Jàmbaar ji moom laa war a njëkk a yëkkati.
Lii ngay fàttali Sénégalais ne sa maam moo la ko joxoon, Cheikh Sidi Mokhtar.
Njag moom mooy njag.
Wallaay ndeysaan.
Wax naa ne fas gi du moom tey mukk di ko wax. Ndax waxtu wii la ma ko sëñ Sidi Mokhtar joxoon ca guy mbind. Wax ma ci lu yéeme. Fas gi nee naa la ni ko paralysé, wàllum néew kattan. Ni ko xam jàppoon ni ko takk xala. Ni ko xam jàppoon na dootu nekk di góor bi laa yomee abadan. Takkal fas gi une semaine. Takkal fas gi une semaine. Lépp li wàllum néew kattan, takk xala, lekk gu bon, paralysé, da koy dindi ba mu set wecc.
Leer na. Waaye awra tamit des koy yokk ba mu toll na neex bor.
Maanaam damay faral di wax ni boo amul hémorroïde, samay wax day leer. Boo amul hémorroïde, amoo ballonnement, amoo ndoxu siti, boo ko maasee awra wi une semaine mu toll nu la neex ca bu ñëwee dootu demaat, te da koy dijjal, da koy dëgëral moom produit bii. Waaw.
Sëñ Bara, ñu ñëw ci jamono ji. Dégg naa koo ma sa àndal rek Yàlla fal na ko. Élection yi di ñëw 2024, koo faral? Parce que Karim Wade mi ngi dugg si waat ci lang gi nag, ñi ngi naan Karim dana ñëw, te ku ne gis na sa diggante Abdoulaye Wade, mais Macky Sall tamit jëloon nga ci moom ay engagement. Sëriñ su bëri nee nañ nag président Macky ak nguuram jeex na. Sonko nit ñi jàpp nañ ne mooy toog, waaye kay toog Yàlla rek moo xam, waaye koo àndal?
Maanaam nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Nguur goo fi gis ci àdduna rek, ak nu mën a neexee, nu mën a naqare, loolu nit ñi masam mbam mbam bis dana ñëw ñëpp fàtte la nekk ci keneen. Rawatina suñu réew mii di Sénégal. Sénégal moom ku ñuy gis lañ xam. Te buñ la gis sax nañ lay gis ak doole ak poos, waaye buñ lay gis ci amuloo leen njariñ, yàgg mbalit mi dox ci mbedd lañ yemale. Réew mi nag yëngoogut. Ndax li tax yëngoogut mooy dafa am ñaari bëgg-bëgg yu fi nekk. Ñi dañoo bëgg pouvoir, ñi bëgg pouvoir bi fi nekk wàcc, ñoom ñu yéeg. Te ñu loolu lépp ay waxtaani biir néeg defu ko.
Biir néeg saafarawut loolu. Waaye daal damay ñaan Yàlla daal, président la ma koy ñaan mooy fekkee day posé candidat, posé candidat yëpp, moom daal li ma koy ñaan mooy na bàyyi ku bëgg a posé candidat posé candidat, ñoom ñëpp ñu wàcc ci terrain bi, xool ba xam nu gol di boote dooram. Loolu daal la moom lay ñaan. Bu ko defee réew mi nekk ci jàmm. Na xool képp ku bëgg a wàcc ci am moyen na wàcc terrain bi. Moom ti bu ko Sénégalais maye, moom ti mu mën a posé waat candidat, àndaat ak gars yi, na àndaat ak gars yi posé candidat, ñu dem ci terrain bi. Loolu daal la am. Ginnaaw lu ñëwagul nag moom, Yàlla nañu ko fekk ak jàmm ca tal ko ci barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Sëñ Bara, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Maa ngi nuyu ñëpp seen digg laaj impro. Damay nuyu ñi nekk diaspora bi. Seeni doom dañuy jooy naan jàppal ñu Cheikh Bara Gaydel ñu mën koo seetaan. Seeni doom. Dafa am ñu bari ñu may wax fajatel naan ma sama doom ji day jooy, bëgg ma bëgg seetaan sa vidéo, lan la ñuy bind? Man leen bind leen nangam nangam, dañuy gis vidéo yi. Vidéo yi dañ ciy jaamu Yàlla lu bare bare bare, ndax ñi ciy defar lu bare ci suuf loo xamante ni bokku tax sa wàllu ñaan, ndax loolu la ñu war. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla wàcce jàmm Sénégal. Waxaat sama mbokk sëriñ si, nañ góorgóorluwaat bu baax ci mbir yi. Ku ci mënut deltal ginnaaw te xam ne mbir yi du noonu. Ñaan dafa am lu mu laaj. Laaj na sell, laaj na jaamu Yàlla, laaj na gëstu xam-xam, laaj na respecté ñi nga jëflanteel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Bara Gaydel waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Kii kilifa la, borom xam-xam la, waaye sëtub Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke la. Cheikh Sidi Muxtaar, sëñ Bara mooy baayam, sëñ Bara sëñ Touba. Kon kii borom xam-xam la. Ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu affiché: 77 804 45 77. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullahi.